Di am mbégte lool jokkoo ak mbokk yi ba mën a wax ak ñoom ci li nga xam ne mooy situation réew mi, ndax dafay doon farata ci Sénégalais bu nekk am réewam yitteel ko, muy participer di maanaam muy participer di dugal loxoom ci réew mi, mais di dugal xalaatam ci réew mi. Loolu jaamu Yàlla la, ndax réew mi ci la ñu juddoo, ci la sunuy war juddoo, fi la ñu amee sunuy doom, fi lañ fas yéene génn àdduna bàyyi fi sunuy doom. Kon kenn ku nekk faratale ci yow nga nekk citoyen, nekk patriote, pour loo xam ne da nga ko fi bàyyil Sénégal, bu ëllëgee say doom man koy dundee, say doom itam war a mën a gërëm seeni wayjur, wane ne sunuy wayjur daal wax dëgg Yàlla liggéeyal nañ ñu, bàyyee nañ ñu, nekkuñ woon di nelaw, nekkuñ woon di caaxaan, mais tabaxal nañu réew mi ba ñun itam ñu man fii nekk, jaamoo fi Yàlla, dund fi, man fii tabaxal suñu njaboot ñun itam, pour réew mi nekk loo xam ne luy continuité la. Bu ñu xoolee dëkku Europe yi, seen maam yi ak seen baay yi, mais ñoo leen bàyyee réew mu mel noonu. Ci lan? Fas yéene réew mi li leen Yàlla jox ñu téyel ko seen bopp, yor ay xalaat, nekk ay liggéeykat, fas yéene seen koom-koom ñu téyel ko seen bopp, jël ko delloowaat ko ci réew mi, man ciy dund, man fii bàyyi seeni doom. Loolu nag dafa nekk loo xam ne lu jot la, dafa jot, dafa jot pour Afrique, waaye dafa jot pour Sénégal. Ay jeunes bu leen ay mag tabaxee, jàngal leen ba ñu majeur, am xam-xam, am seen responsabilité, dafay jot nag ñoom itam ñu jël seen responsabilité pour fas yéene seen réew ñu tabax ko. Kadhafi daan na wax Libyens yi ne leen: al manzilu yaxdumuhu ahluhu, kër gu nekk waa kër ga ñoo koy liggéey, maanaam réew mu nekk waa réew ma ñoo koy liggéey. Nañu fateeku jël suñu réew en main. Ñuy jeune, Yàlla jox leen xam-xam, ñu jël seen xam-xam delloo ko ci réew mi. Loolu mooy loo xam ne farata la, nekk loo xam ne responsabilité pour tous les Sénégalais. Looloo taxoon tey ñu jóg bëgg a profité ci occasion bi pour wax ak Sénégalais yépp, ñu nekk biir réew mi, nekk bitum réew, nekk ci diaspora bi, wan leen ne leen nañu jël ñun ñëpp en main Sénégal, ñu tabax ko. Bu ñu ko defee dina nekk loo xam ne lu am njëriñ la, parce que tubaab yi du ñu defaral suñu réew, tubaab yi dañuy dundee suñuy réew. Sénégal ba mu amee indépendance, ñun bañ juddoo ba léegi ñu ngi fii ci Sénégal di gis suñ koom-koom, ay étranger di ko jël di ko yóbbu, lëkkaloo ay nit yoo xam ne ay surgay tubaab bi la ñuy doon, d'accord ci di jël suñ alal di ko jox tubaab yi, ñoom ñu leen ciy jox ay tuuti, ñu koy tanee réew mi. Loolu nag dafa jot ci Afrique, rawatina dafa jot ci Sénégal, ñun ñëpp ñu jël suñu réew, jël ko en main. Boo xoolee Afrique, dëkk yi nga xam ne tey ñoom ñoo jël seen bopp, boo demee Rwanda par exemple, wala nga dem fi nga xam ne tey mooy Addis Ababa, dëkk yooyu raw nañ bu yàgg. Boo fa demee doo yaakaar ne sax yaa ngi Afrique, parce que dañoo jël seen bopp, jël en main seeni mbir. Soo demee Dubaï 1980, mais ci Sahara bi ngay daw, mais ñoom dañoo jël en main seen réew, tabax ko. Tey Dubaï international tey ci àdduna bi. Pourquoi Sénégalais yi mënuñuy def loolu? Looloo tax léegi ñun ñëpp ñu nekk war a nekk benn say, nekk ay jeunes, ñu changé li fi nekkoon. Changement boo gis, ay jeunes ci boppam ñoo koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jeunes ñoo ko daloon, ñoo ko daroon. Bi muy jël Osama ibn Zaydin di ko jox baraza, di ko jox drapeau, te am na mag ñoo xam ne ñoo ko fa magoon, booba 18 ans la am, muy jiite ay guerre, ay mag topp ko. Kon xale moo war a yor kàttanam, mag ñi nekk ca gannaaw di leen xalaatal pour réew mi nekk réew moo xam ne réew muy dem la. Léegi nag il est temps képp képp koo xam ne bëgg nga changement, mais am nga occasion législative, maanaam législative yaa ngi ñëw, te assemblée dafa nekk loo xam ne sëñ bi lu am solo la. Loi yi ñuy àtte fa lañ koy nase, loi yëpp fa lañ koy nase, te war ngay tànn nit koo xam ne sëñ bi bu demee di intérêt Sénégal dina ko yitteel. Waaye député boo xam ne sëñ bi président bi fi nekk kooku rek moo ko yitteel, lu mu wax sëñ bi mu d'accord, loolu Sénégalais war nañ koy bañ. Nañu fexe ñu jël suñu nañ fexe ñu jël suñu assemblée, xool député yi nga xam ne ñoo leen fa yónni, ñu nekk député yoo xam ne député réew mi lay doon, député du peuple. Loolu moo jaadu, loolu lañ manqué Sénégal. Kon léegi lii occasion la boo xam ne Sénégalais bu nekk sa responsabilité yow la ko Yàllay laaj ba ngay dund ci réew mi. Lan nga defal Sénégal? Lan nga defal Sénégal? Loolu jaral laaj la. Mais sëñ bi, alal ju nekk ay milliards la ñuy dégg, milliards yi doo ko gis ci réew mi, milliards yi ci ay doomu aadama nga koy gis. Sëñ bi, loolu ba kañ? Kon il est temps pour Sénégalais yi jël seen responsabilité pour changement am. Loolu nag bu fekkee ne am na ay ndaw yoo xam ne seen loxo set na, ay ndaw yoo xam ne am nañu xam-xam, ay ndaw yoo xam ne bëgg nañu réew mi, ay ndaw yoo xam ne ay patriote lañ, kon farata lay doon ci Sénégalais bu nekk mu jàppale leen, ñu jox leen doole, jiital leen, parce que su boobaa dinañ mën a jëmee suñu réew fi nga xam ne moo ñu neex. Mais tubaab yi takk seeni buum ci suñuy nopp sëñ bi, duñu maanaam léegi du ñu womat 1960 ba léegi sëñ bi, te loolu wàññeekuwul. Mais chaque jour bu ñu jógee dañuy gis ne looloo ngi gën a yokku.
Kon farata la nag, sëñ bi, ñu taxaw seetlu, jéem a xëccaat suñu réew, jëm koy xëcc mu ñëw ci li ñu moom, wane ne yëf yi ñoo ko moom, ñoo koy defaral suñu bopp. Loolu responsabilité bu nekk la. Moo tax maa ngi woo Sénégalais bu nekk ci biir réew mi, di woo Sénégalais bu nekk ci bitum réew. La tax ngeen génn yéen ñëpp dem, bu Sénégal neexoon mais du ngeen dem, te lépp lu ngeen di wuti foofu am na fii. Kon yoon la ñu def changement. Sénégalais yi nekk bitum réew, yéen ñëpp ngeen ñëw Sénégal, ngeen indi seen xam-xam. Sénégal am na koom-koom, ñu jël koom-koom beeg sunu xam-xam dal di tabax dëkk bi. Mais Sénégal yëpp a ngi ci diaspora bi, ñëpp daw nañ, xale yaa ngi ci géej gi mbëkk, ñii dee nañ ci géej gi. Kon il est temps ci responsabilité sénégalais bu nekk jël sa responsabilité, ñu fexe changer suñu réew. Ñi am xam-xam ñëpp ñëw, ñu investir ci réew mi, tabax Sénégal. Nga xam ne ku dem bitum réew da nga soxla, da nga dem rek pour benn soxla nga ñëw. Thomas Sankara ngi nii, lan la bëggaloon, maanaam léegi lan la bëggaloon Burkina Faso? Malheureusement tubaab yi jëlee nañ ko fi ànd ak africain yi. Kadhafi ngi nii, lam bëggaloon Afrique muy benn satellite arabe, maanaam benn satellite Afrique, banque centrale Afrique, tubaab yi fexe nañ ànd ak africain yi ñu jëlee ko fi. Loolu nag comme que léegi nekkatul loo xam ne lu yomb la, kon il est temps ñu am fulla, nekk benn loxo, am maanaam utiliser suñu xam-xam, utiliser suñuy koom-koom. Tubaab yi dañuy sàcc suñuy koom-koom di ko yóbbu. Boo demee Sabodala, dem naa benn conférence Kédougou, ma woo xale yi di leen laaj ne leen: mais yéen, fii la or bi di jógee? Ñu ne ñun amuñ ci dara, xamuñu ci dara. Avion bi jël or bi, fa muy dugg benn Sénégalais nekku fa. Kon or bi lañ ciy jël di ko yóbbu, xamuñu lan la. Ñu Sénégal yi xamuñ ci dara. Or bi jëriñu dara Sénégal. Bu fekkee ni or bi mel noonu la pétrole bi war a mel, kon loolu itam catastrophe la. Ndax kat amuñu woon pétrole, te pétrole réew yi, maanaam réew yi développé yépp, seen pétrole moo leen développé. Boo demee Dubaï, boo demee monde arabe, boo demee Libye, même boo demee Algérie, pays africains yi nga xam ne ñoom ñu ngi nekk biir Afrique te ñu jël seen yëf en main, dëkk yooyu yëpp avancé nañ. Mais continuer di doon jaamu tubaab yi, suñ maam yi jaamu tubaab yi, suñ baay yi jaamu tubaab yi, ñun ñuy jaamu tubaab yi, fas yéene day bàyyi fi suñuy doom di jaamu tubaab yi, loolu gàcce la boo xam ne Yàlla ñëpp la koy laaj. Il est temps, majeur nañu. Li tubaab yi xam, xam nañ ko. Li tubaab yi man, man nañ ko. Nañu fexe jël suñu indépendance, jël suñu liberté, wan leen ne leen ñun mun nañuy demal suñu bopp, mun nañuy tabax suñu réew, parce que amuñu indépendance ba léegi. Indépendance boo xam ne, sëñ bi, tubaab bi moo lay xalaatal. Boo amee koom-koom moo naan la lii laa la ciy jox, lii laa la ciy may. Sëñ bi, di jël suñu alal ji di ko yóbbu en Europe, ñun ñu toog daw daw fekk leen ñoom ñëpp ñu ñuy compal. Loolu il est temps, jot na. Maanaam fulla la, fayda la. Ñu jël ñun ñëpp en main, jël suñu réew, jël ko en charge. Ñu nekk bitum réew yëpp ñibbisi. Loolu mën nay nekk. Sénégal am na koom-koom, yéen a ngi di bitum réew, am ngeen xam-xam, am na lu ngeen man, ngeen bàyyi dëkku tubaab bi ñëw ci Sénégal, ñu tabax Sénégal. Loolu nag il est temps, jot na. Ah, gis nañ ay jeunes yoo xam ne jot nañu, am nañ xam-xam, bëgg nañ seen réew, ñu ànd ñun ñëpp nekk benn loxo, ne ci seen gannaaw, jàppale leen pour ñu tabax Sénégal. Ndax coono bi ci àdduna bi, géopolitique bi changé na, géopolitique bi changé na. Changement yooyu di am nag, nañ ci profité ñu ne itam ñu changé pour ñu moom suñu bopp. Li ñu am ñu mën koy téel suñu bopp, man koy maanaam ñu jël suñu indépendance. Indépendance kenn du la ko jox, yaa koy jëlal sa bopp. Tubaab bi dañ ñu nax, joxuñu indépendance. Indépendance boo xam ne yow suñ koom-koom yépp ñoo ko yor, suñu alal yépp ñoo koy jël di yóbbu. Déedéet, il est temps ñu libre, am suñu liberté. Mooy lan? Suñu koom-koom ñoo koy diriger suñu bopp, suñu réew ñoo koy diriger ci suñuy xalaat, mais bàyyi xalaatu tubaab yi. Loolu suñ ko defee, vraiment dinañ tabax Sénégal, dinañ defar réew mi, te suñ doom dinañ ñu gërëm, suñuy sët dinañ ñu gërëm. Kon il est temps ñun ñëpp kenn ku nekk nga jël sa responsabilité, ñu bañ lay nax, jël benn 5000 francs jox la ko, jël xaalis jox kilifa diine yi, jox leen nangam pour jëm leen di ger. Loolu war nay jeex Sénégal. Kenn ku nekk bul nangu ñu lay jox, fexeel ñu tabax Sénégal. Bu maanaam bu Sénégal développé, foo mënta nekk di nga am ci koom-koom Sénégal. Mais jël 5000 francs jox la, jël 2000 francs jox ñii, su ko defee bu ëllëgee ñoom ñu jël réew mi lu leen neex def, alalu réew mi ñu koy jël di ko jëmee feneen te doo ci xam dara. Loolu dafa xewi. Nañ leen yeewu. Bu ñu waxee ñu ne Sénégalais dafa yeewu, Sénégalais yeewul. Adduna bi yëpp li may wax mooy Sénégalais ci boppam ñoo ci gën a naïf. Feek ñu ngi continuer système bii di continuer, Sénégalais yeewul. Kañ la Sénégal yi di yeewu? Ñu seet nit ñu bëgg Sénégal, ñu jiital leen, suñ koom-koom, suñu man-man, suñu xam-xam yépp ñu tabaxee ko Sénégal, parce que mën nay nekk. Bu dee ci domaine yépp, Sénégal am nañ xam-xam. Ñun bu ñu demee bitum réew, bu ñu dem Arabie Saoudite, dañuy laaj ne ñu: waaw yéen, lan moo tere Sénégal yi di leen envoyé fii comme ay ambassadeur? Parce que ñi ñuy envoyé dégguñu arab. Wax nañu ko ba sonn. Jël ko déggul arab yónnee ko ci monde arabe, kooku lan la mën a jëriñu Sénégal? Ay maanaam léegi ay copier-coller. Da ngay yónni koo xam ne dégg na arab, mën nay wax ak nit ña, kooku moo mën a xëccal Sénégal intérêt. Yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne lu war a jeex la. Li may woote daal di ko déclarer mooy nañu ñun ñëpp nañu jóg. Il est temps, parce que l'islam nag, wax dëgg Yàlla, du julli rek ak woor, mais l'islam war nay am xalaat ci ni réew mi doxee, parce que islam projet de société la. Ñu jàpp ci ñun ñëpp tabax suñu réew. Loolu daal wax dëgg Yàlla moo tax am naa mbégte lool jokkoo ak yéen pour def déclaration boobu. Defuñu ko ngir lenn.
Suñu neexoon ñoo ànd ak état, ñu yëkkati ay milliards di ñu jox, waaye jël ay milliards di ñu jox, suñuy askan ak sunu xeet, sëñ bi, di torox, suñuy doom ëllëg xamuñ fu leen di, maanaam suñu doom ëllëg xamuñu fan la ñuy mujj. Loolu moo tax ñu jël suñu responsabilité, xool fi réew mi jëm, ay jeunes ci boppam volonté jëmee ko fa, ñu jóg ànd ak ñoom, parce que itam nag loolu mooy li nga xam ne mooy li gën. Vraiment ñu ngi gërëm ñëpp, vraiment di sant ñëpp, di nuyu mbooleem Sénégalais bu nekk ci diaspora bi, di ñeen Yàlla defal la jàmm, Yàlla defal la xéewal. Responsabilité li tax ngeen génn dem Sénégal, bu Sénégal neexoon du ngeen dem, bitum réew neexul. Kon nañ leen ñëw ngeen ñibbisi, ñu tabax suñu réew, suñu koom-koom ñu yore ko, defee suñu réew. Loolu mën nay nekk. Su ko defee ñun ñëpp ñu mànkoo, maanaam jàppante, doon benn loxo, parce que nag mbooloo mooy doole. Wolof jaay dañ ko al ittihaadu quwwatun, maanaam union fait la force. Ñu nekk ay benn, ñun ñëpp jàppante, su boobaa dinañ am doole. Bitum réew du ñu ñeme. Ñu jël suñ koom-koom, yor suñu xam-xam, delloo suñu xam-xam, tabax Sénégal ci ay loi yoo xam ne dafay dëppoog suñuy aada. Mais loi yoo xam ne, sëñ bi, loi tubaab yi la. Tubaab yi ñuy imposé ne ñu léegi def leen lii projet de loi, ñu def ko ci assemblée bi, gars yi woote ko. Ñun ñi leen yóbbu, ñun ñi leen yónni woon ci assemblée ba, duñ xam sax suñuy député lan la ñu wooteel. Loolu dafa war a jeex. Kon responsabilité ci ñëpp, ñu fexe yor suñ assemblée, di xool loi yiñ bëgg muy dox, ñu koy wooteel. 2024 ñun ñëpp ñu mobiliser woo encore taxaw, maanaam li ñu neexul ci réew mi ñu changé ko, parce que carte am na doole. Sa carte mooy sa force. Li la naq ci réew mi, sa carte moo la koy defal. Kon na ñëpp jëli seen carte yi, ñu xool li nga xam ne moo ñu arrangé pour Sénégal, ñun ñëpp ñu wooteel leen te jàppaleen jàpp. Maanaam léegi boo falee nit, da nga koy jàppale, mais fal nit di ko fakastal du dem. Kii lañ gis ne lii yaakaar nañ ne projet am doy nañu, ñun ñëpp ñu jàppale ko, ñun ñëpp ñu fal ko te jàppale ko nag, jàppale ko carrément muy dem. Su ko defee loolu daal, wax dëgg Yàlla, am naa yaakaar ne bu ñu ko defee dinañ am Sénégal gi ñu bëgg. Te li ñu naqari ñun ñëpp, maanaam ñoo koy fajal suñu bopp. Maanaam mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam, loolu lañ wax. Mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Te ñun ñëpp bu fekkee mbéj nañ ñu, ñoo koy fajal suñuy bopp. Li ñu koy fajee mooy suñu carte, mooy suñu force. Nañu jël suñu carte, mobilisé wu ñu ñëpp dem woote yi, incha Allah, te nekk benn, continuer, parce que yëf yi des na. Ñu xool daal vraiment pour ñu jël suñu réew, yoreel ko suñu bopp, mun koy tabax moom suñ bopp, suñuy koom-koom ñu mën koy jël moom suñ bopp. Lépp luy jógee ci alal ji ñu xam ko, fo alal ji dugg ñu xam ko. Sànq rek maa ngi wax ne boo demoon Libye, jëlee nañ fi Kadhafi, mais daf doon def 3 mois, 3 mois yu nekk, Libyen bu nekk mu versel la sa wàll ci pétrole bi, tabax kër jox la ko, jox la caabi, doo fay ndox, doo fay courant. Tey jëlee nañ fa Kadhafi, courant yaa ngay coupé, ñu ngay bëgg a rey seen bopp. Te loolu tubaab yi ñoo leen nax def leen ko. Kon léegi dafa jot ñu yeewu ñun ñëpp, xam ne ñii, sëñ bi, bëgguñ suñu développement. Liñ bëgg mooy Afrique di néew doole, koom-koomu Afrique ñu koy jël di ko yóbbu Europe. Loolu nag bu fekkee ne doomu Sénégal yi dem nañ ba yeewu, nañu fexe ñu jël en main suñu réew. Suñu réew kenn duñu ko tabaxal, ñoo koy tabaxal suñu bopp. Al manzilu yaxdumuhu ahluhu. Réew mu nekk waa réew maa koy defar, dëkk bu nekk waa dëkk baa koy defar. Étranger yi du ñëw duñu defaral suñu dëkk. Seen dañuy jël seen alal di yóbbu seen réew, di defaral seen bopp, defaral seen i doom, defaral seen i sët. Ñun ñu toog di torox. Loolu nag il est temps, fi àdduna bi toll nga xam ne ñëpp a xam, ñëpp a jàng, ñëpp a yeewu, mais il est temps ñu yeewu. Li ci des nag mooy mobiliser wu, maanaam léegi mobilisation moo ci des. Jàppante li ñu naqari ñun ñëpp, ñu xam ne lii moo ñu naqari, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu naqari, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy wut. Ñu nekk benn ñun ñëpp, am benn objectif. Bu ñu ko defee Sénégal dem, bu ñu ko defee Afrique yem dem. Vraiment maa ngi am mbégte, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.